Mbiru suñ jigéen bi di Maam Njaay, li ma ci gëm man ak li ma ci xalaat ak li ma ci yëg, mënuma ko wax, ndax nit ñi bu ñu jaaree nii, yow nga jaar na le, da ngay controversial, li ngay yàq moo ëpp lu muy defar, te nit nit rek la mën a waxal. Donc mu gudd mu gàtt, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko wér, defal ko jàmm ci àddina ak àllaaxira. Fii laa ci yem. Bugguma ci wax lu ma gëmul, doon naa fekk te li ma ci gëm ak lu ci nit ñi gëm du benn. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, point. Loolu képp laa ci wax, yokku ma wàññiwu ma. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokku ma wàññiwu ma, suturaal ko, pare naa ci. Ma bëgg a wax ak nag suma njaboot, ngeen bàyyi xel ne àdduna bi ñun ñëpp a nekk ci jafe-jafe. Àdduna bi ñun ñëpp a nekk ci jafe-jafe. Waaye jafe-jafe bu nekk rek, ñun ñoo am opportunité pour changer ko. Jafe-jafe bu munti doon ci àddina, ñun ñoo am possibilité changer ko. Bu leen fàtte ne dama jaxasoo parce que benn xale moo fi ne. Man ci suma bopp, bari na ay situation yu jaar ci suma àddina, dafa am nu ma ca taxawee ba mën koo nettali. Benn ci situation yi, mës na am ma takk jabar, 19 jours mu yóbbu ma tribunal, mu nekk coow national. Nan laa ci génnee? Dama dem ci sumay mbokk, jege sumay mbokk, jaar fa ma war a jaar ba génn étape boobu, fàtte ko. Man ci suma bopp dem naa suma kër sëriñ Medina Baye di ziyaara ji imaamu Medina Baye. Naaniwuma sàngara, feniwuma, tappale jiwuma. Ay ñaseen jàpp ma, dóor ma, filmer ko ba mu wër àddina. Loolu war na doon gàcce ci kenn ku nekk, ñu di la dóor ngay yuuxu, mag bu em ni yow. Mais dama jël situation boobu, utiliser ko positivement ba génn ci. Tey weesu na, passé neen ko, awma ci benn kersa. Dafa am fu ma ci jaar, dox ko, wax ko ba loolu passé. Tey nga mën a seetlu ne, nga mën a seetlu ci lu wér ne toog naa fii, nit ñëw suma néeg, man suma biir néeg, vidéo ma sànni, ñépp ñëw taxaw, moom la du moom, moom la du moom, moom la du moom. Ma ne leen man mii la, dama cee dox ci génn ba mu jeex. Problème am fii, Cheikh Ahmed Cissé Jamra, dinañ ko tëj, duñ ko tëj, dinañ ko tëj, duñ ko tëj, moom la du moom. Ma génn ci ni ma ci war a génnee ba mu jeex. Kon ngeen war a comprendre ne nit ku mën a doon ci àddina, nit ku mën a doon ci àddina di nga am jafe-jafe. Te yéen ñii di ma seetaan ak man mii di wax, ñun ñëpp a ngi ci ay jafe-jafe. Yéen ñiy seetaan ak man miy wax, ñun ñëpp ñu ngi ci jafe-jafe. Mais dafa am nu ñuy doxee ci suñuy jafe-jafe, mooy jege suñuy mbokk, jege suñuy xarit. Loolu moo ñu ciy dimbale.
Jafe-jafe dafa bokk ci àddina, dafay ànd ak àdduna, du mus a génn ci àddina. Beneen bi ci tegu, xoolal Mama Vulgaire. Dama bëgg ma jël Mama Vulgaire tuuti rek ñu jàng ci moom. Mama am na fi problème gàcce bu nekk fii ci réseaux sociaux yi, ngeen fekkee ko. Ku nekk taalal ko panelam, ñu di ko xas moom Mama, di ko ñàkkal fayda moom Mama, ngeen fekkee ko ci réseaux sociaux yi fii, Mama di ko dund, ngeen koy gis. Mu am fi problème mu natt 20 millions. Bu leen ko fàtte, dama leen di jàngal, dama bëgg ma rappeler leen. Kenn ku nekk taal nat, taal suma natt bi, suma xaalis bi, suma nangam, suma nangam. Yéen fi lii fii la leen fekk. Bi mu dalee Mama, nan la def? Dafa dellu ginnaaw, def loo kii. Dafa dellu ginnaaw, def loo kii, moom ak ay mbokkam ak xaritam ñu nekk ci ron. Mama di liggéey, di liggéey, di liggéey ba fii may wax ak yow amatul problème mu natt. Amul problème mu natt. Tollalewuma benn situation. Damay jàngal suma njaboot àdduna pour ñu déglu. Keneen ku déggee neneen, loolu yow la engagé, mais su ma wax ji olof la te dafa leer nañ. Dama ne neen jàng situation Mama Vulgaire. Fii lañu fekk, loolu laay waxuma leneen. Ku dégg leneen yow la, waxuma loolu. Dégg naa olof, màndu nag dafa am. Bim ko dalee, nekkul di wër fu ne. Dafa toog fa mu war a toog, dem ràngu ji di jaay ba mën koo fay, ba fii mu nekk amul bor. Ngeen gis ne sax dimbale woon neen ko fay, delloowaat na xaalis ba. Ok, lan leen mën a jàngee ci loolu mooy jafe-jafe ku ne daf koy am, mais ginnaaw jafe-jafe amoo lu mooy say xarit ak say mbokk, ñoom ngay dem jege leen. Amoo lu mooy muñ ak noppi. Gis nga, wax su baree génnee asaka. Nit boo waree noppi da ngay noppi, boo waree wax da ngay wax. Beneen bi ci tegu, man dépressif naa fi, waaye man nan lay dépressif di dem ci ku dépressif di ko yaakaar ak a xaar pour mu dimbale ma? Munta nekk. Man Cheikh Ahmed Cissé laa wax, dama ne man Cheikh Ahmed Cissé dépressif naa fii, dal na ma, mais damaa dem ci ku ma tene mu dimbale ma, mais dépressif ma mukk dem ci ku dépressif na ko jox dimbale ma. Mu xaj du dimbale xaj. Am na ñu seen xam-xam màcc ci wàllu xel, maanaam man nit rek la, man nit rek la. Léeg-léeg ñu saaga ma ndey mu métti ma, léeg-léeg ñu taf ma mu métti ma, léeg-léeg nit laa, damay am naqar. Mais su ma amee naqar, non, du ma dem ku ma gën a dépressif, gën ma sonn, doo suma xarit, doo suma client, lu may jaay àndalaa buri la, doo ko jënd, ma ñëw na la dimbale ma, munul nekk, doo ma dimbale. Damay dem seeti ay professionnel ñu dimbale ma, jàppale ma, ma toog noppi. Su ma paree nag, lii gàcce ci man, ma xam ne kat lii gàcce la, ma fexe ba bu ma ca jaarati. Luy ndam, ma fexe utiliser ko, toogaat jaay suma àndalaa buri yi. Ci lii rek laa nekk. Man ci lii laa ne, man Cheikh Ahmed Cissé ci lii laa ne. Parce que nit kuy dund di nga am naqar, di nga am méttit. Naqar bi ak méttit bi nag mun naa yëg sa bopp, mën na bañ a wëcc sa bopp, mais ka lay dimbale say mbokk, say xarit, ko cay teg professionnel ku jàng xam. Dama wax benn wax, ma ne man li des ci suma dund, buñ ma jàppatee dóor ma, filmer ko, bu ma kenn yërëm, bu ma kenn xeexal justice, ndax Yàlla teral na ma. Suma xam-xam yokku na, Suma wërsëg yokku na, su may am xameel yokku na. Lan moo ma mën a teree ut sécurité pour ñu tarde, pour ñu garder ma? Donc su ma demee bañ may malmené feneen, maa tooñ, parce que am naa teraanga bu ma protéger suma bopp. Gis nga, Yàlla munut laa may wërsëg ngay topp ci ginnaaw koo tane ci wërsëg. Su boobaa santoo Yàlla. Yàlla munut laa may xam-xam ngay topp ci ginnaaw koo xam ne yow yaa ko ëpp xam-xam, kon santoo Yàlla. Nit bu ko Yàlla teralee mu am am-am, dafay xam boppam, xam li mu war a def ak li mu warta def, ki mu war a waxal ak ki mu warta waxal, ki mu war a déglu, ki mu dul déglu, ki mu war a àndal ak ki mu warul àndal. Man Cheikh Ahmed Cissé, ma rappelé leen, dama ne TikTok bii wutuma fi xarit, wutuma fi àndandoor, bëgguma fi kenn bu ma kenn bëgg. Benn doomu aadama laa taxaw ci TikTok bi ne ba àdduna tukki duñ ñu dégg, mooy Mbës Seboor. Su ma ko tooñee am na mbëggeel ci man, baal ma. Moom su ma tooñee am naa mbëggeeli baal ko. Dama ne ba àdduna tukki duñ ñu dégg, man ak Mbës Seboor. Keneen ku dul kooku nag di nga taxaw ne maa la tooñ wala ma taxaw ne yaa ma tooñ, parce que bëggante wuñu. Waaw, léegi kan ku intelligent mooy ñëw ba ci TikTok bi ut xarit? Beneen bi ci des, munoo nekk TikTok, sa ay entourage nekk TikTok, munul nekk. TikTok dafa toxique. Yi xool leen yéen toppkatikaay li ngeen di daj. Tey yéen a ngi nii suma live, bu ma wàccee da ngeen dem feneen seet ndax dina am ku tontu, dina am ku leeral. Yéen rek li ngeen di daj, seetlu leen ko. Yéen seet leen li ngeen di daj rek. Fi mu nekk nii, bu keneen taaloon da ngeen di daw pour fiir bañ leen a rëcc fële, bañ leen a rëcc. Da ngeen di sonn yéen, waxuma la ñun ñi ci ne, ñun ñi nga xam ne ñooy ubbi suñ gémmiñ di wax. Léeg-léeg ñu toog suñ live fi taal ko di fen, ngeen xam ne dañuy fen, ngeen ñuy tappatal naan ak mën a wax dëgg, te walaay xam ngeen ne dañuy duul. Léeg-léeg ñuy sos, léeg-léeg ñuy wax luñ xamut, léeg-léeg ñu wax ne dafa weex ba mu yàgg mu ñuul, ñi ñëwaat naan ah man de ñi doon wax dafa mel ni du ñun ñoo ko def. Donc léegi yéen ni ngeen sonnee, yéen toppkatikaay, ñun ñoo leen gën a sonn. Léegi imaginel nag yow sa entourage yëpp nekk TikTok, loo dëgër dëgër, loo am am may, loo am am ñaan, ci dof ngay mujj, parce que lii du vie, lii du vie. Man awma entourage ci TikTok bi. Su ma ay modératrice ñu ngi nii di ma dégg, ñu ci bari xaw ma seen tur yi, xaw ma seen numéro. TikTok leen sëkk, fa la ñuy em. Nga doon suma modérateur, bu paree coupeel ma coupé, bugguma laa xam, bul ma xam. Suma xaritu TikTok nga, fa la ñuy ànd. Ñu ci bari lu ñuy sekk mooy mataal ñu tàppate, bu jeexee dem na. Mais man su may nit, man ku ci gën a gàtt lu ma la xam mat na 10 ans plus, parce que mënuma dem ba am 40 ans di am xaritu 4 mois ci ginnaaw, 3 mois ci ginnaaw, mënul nekk. Donc kaawu Mama Vulgaire jaar na fi, mais war nañ cee mun a jàngee lu baree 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 bare ci li ko dal, bam ko dalee, nam ko dalee. Mais mama dafa jëfandikoo xel ak noppi, door a liggéeyi, entourage boppam, ñu xam mu continuer dem ba indi conteneur yi tàndarma, ba indi leneen, indi leneen, indi leneen ci digg réew mi fii. Yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. Bi mu toogee ci donkaase ji, moom mama da ko utiliser positivement ba fii mama wàccewut bës bi, te Yàlla bu mu ko gaaw a wàcc nag. Mama wàccul bës bi, te Yàlla bu mu ko gaaw a wàcc. Utiliser na ko ba tey mën na cee am këru boppam. Utiliser na ko tey ba tey mu ngi ci jàmmam. Kon nga xool Cheikh Ahmed Cissé, loo mën a wax ci moom ak boo waxee ba pare, moom mu ngi ci àndalaa buréem bi. Képp ku nekk ci TikTok bii di live bi, weeru koor jotee ñu ne kaay leen ñu wax ci diine, man kenn képp leen jël ne sa xam-xam bu sell, sa ñeme wax dëgg, sa sagesse bi ngay waxee, sa sañse ak wisdom bi la Yàlla may, Kaay ci digg télé bi Sen TV, bu àdduna yëpp dajee, ministre yëpp dajee, yow yaay wax xam-xam. Man rek maa ko fi am nag, wax dëgg Yàlla. Lii moom du damay rëy rëy loog bari tiitar, yéen seetaan ngeen ko. Ma dem ca télé ba di jàllale sumay àndalaa buri, teewal fa waa Gàmbi yëpp nag ak waa Saalum, ndax man Saalum Saalum laa. Donc pour expliquer la ne te jaar naa fi fu ne. Cheikh Ahmed Cissé Lomotif jaar na fi, dóori Cheikh Ahmed ya Jamra ko génne, dutu dugga, lu ne jaar na fi, mais lépp da nga koy jël utiliser ko positivement. Yépp den koy utiliser positivement. Ma jox leen benn exemple. Xoolal tey Joojo Gulo, xoolal Joojo Gulo. Jigéen la, dafay jaay lu ñuy jaay ñoom ñépp, ci liñ nekk la nekk, amut luñ ko waxalut. Waaye bi nit ñi di nekk di xaccoo bës bi, bës bi, bës bi.
Deuxième projet Jojo Glow Skin muy Jojo Factory. Ba ñu jógee ci maison Jojo, lii nag laa leen indil muy suñu maison de production Jojo Factory. Mu jënd benn terrain de 400 mètres carrés, tabaxal leen ko maison pour production. Lu tax ñu def investissement bu toll nii mooy tey bëgg suñu liggéey gën a jëm ci kanam, bëgg suñuy clientèle gën a am satisfaction. Jojo Factory projet combiné la ak maison Jojo Glow Skin. Tey mënuñu woon tabax une maison commerciale bu ñuy jaayee produit di fa bëggal suñuy cliente, fàtte une maison bu ñuy produire.
Kon yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, bëgg naa ngeen roy ci kii, ndax man dama gëm ne jigéen bu defee lu baax neen ko célébrer, yëkkati ko. Jigéen bu nekkee ci jafe, oh booba billaay yaa ngi may yàqal. Donc nit ku nekk ci suuf neen ko ñaanal, ku nekk ci kaw neen ko encourage. Àdduna noonu lay demee. Joojo ci diw la doore, dem na ba taxawal ñetti immeuble. Wan ma immeuble yi mbës, ñetti immeuble. Joojo lii, joojo laa, joojo la ca des. Yéen jigéen ñiy seetaan, yéen jigéen ñiy seetaan, bu leen xeeb seen bopp ci teraanga Yàlla yi. Kenn jigéen ci yéen muy joojo mi def na lii, kon yéen war ngeen koo mën. Lu jaadu la pour ngeen mën ko, yéen jigéen ñiy seetaan. Am na Joojo Maison, am na Joojo Factory, am na Yaay Ma Joojo. Donc jàmbaar la te kenn la ci yéen. Xoolal fi mu dooree ak fi mu yegsi. Loolu jombut leen, jombut leen. Góorgóorlu fa nga nekk yàqul dara. Te gis nga, dama leen koy wax, góorgóorlu bu gën a tuuti mën na la yóbbu fu gën a sori. Imagine leen benn iPhone 13 Pro Max, benn carton àndalaa bori dem ba Amérique, te léegi tey ñu celebrate ko ci Amazon, tubaab yépp di jënd, mu nekk international. Niñ ko doon jaayee Sénégal, noonu leen ubbee factory bi fii ci Amérique di ko liggéey. Musuñoo liggéeyal tubaab, musuñoo dem ñëw. Waxtu bu ñu neex la ñuy tëdd, waxtu bu ñu neex la ñuy yeew. Lu gor yi di dawal la ñuy dawal, lu ñuy lekk la ñuy lekk, fu ñuy dem la ñuy dem, fu ñuy tëdd la ñuy tëdd. Te xaaruñ ci kenn. Àndalaa buri moo ko def. Te ci benn carton la ñu dooree. Kii ci diw la dooree yegg si fii. Jamono bi nga xam ne nit ñi seen bopp Ku mel ni marché Cheikh Ahmed gi, ñu ngi xaccoo vie ka, moom mu ngi xaccoo ay maison. Kon lan laa leen bëgg a jàngal, yéen ñi may seetaan di ma déglu? Saa su nit ñi di dem ci leneen rek, yéen dem leen ci objectif. Saa su nit ñi di xaccoo, yéen dem leen ci objectif. Tey, après 2 ans, après 2 ans, après 3 ans, après 4 ans, su coow yëpp jeexee, ñu ne kaay leen ñu xool résultat. Yéen ñëpp xam ngeen ne Joojo du des ginnaaw. Xam ngeen loolu. Kon yéen ñiy jaay gerte, yéen ñiy nekk ci école yi di jàng, yéen ñiy jaay ci mbedd mi, bu leen xeeb seen bopp. Jàllo picc ci picc la dooree ba ñëw fii. Nit da ngay transformer. Tey Joojo am na website, da ngay nekk fu la neex ci àddina, cliquer jënd sa diw. Tey Joojo am na Joojo Factory, am na maison yaay Joojo, am na leneen, am na leneen ci jaaykati diw. Donc ñun ñi nga xam ne dañuy topp kaa ak ñun ñuy kaa, yéen ñiy seetaan ak man mii kaa, ñun ñëpp buñ toppee kaa ba ngoon, ba tàppote, ba xuloo, ba ñëw nag, neen xool ñaata leen mën a verser suñ compte banque ci topp yi ñu doon topp kaa yi. S'il te plaît, lu am solo la. Buñ taxawaaloo ci live yépp ba pare ñëw, neen xool nag ñaata leen gañe ci live. Neen ko xoola, dafay am solo loolu, damay bëgg ngeen koy bàyyi xel. Yàgg naa leen a yeey, yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, ma ne leen bés buñ ma tafee di ma saaga, bu kenn atte, bu kenn teggi leen ko. Yàgg naa leen a wax ne fuñ may xasee, bu ma kenn défendre. Ku ngeen dégg mu wax ci man, ne leen ko li nga wax yëpp dëgg la, parce que waru leen a am jot sax di ma défendre. Bëgg ngeen ma, bëgg leen ma, su ma taalee seetaan leen, bu ngeen may tapateel, tapateel ma, bu may jaay jënd leen, fa la war a yem. Bu la Cheikh Ahmed Cissé jaral sa dem laay fi jàmbur di saaga keneen, bu ma la ko jaral. Booba bàkkaar àttanoo ko, man mii àttanuma ko. Kon nekkee leen seen intérêt ci internet bi. Donc xale yaa ngi am jom, da ngeen di gën a góorgóorlu, roy ci seen royukaay yi. Gis nga objectif bi, waxoon naa leen ko, ma rappelé leen ko yéen ñiy seetaan. Dama ne bés dina ñëw topp kaa xewi, kaa xewi. Xoolal Sidi Diop bi mu fooyee topp kaa rek, ñëpp a doon xataraayu ne bokk ma ak bu mu ñu ko waxaat, nañu ko waxaat, wax ñu ko. Yow yaa ngi ci mbir, ñu woy la nga mer. Yow yaa ngi topp kaa, ñu woy la topp kaa nga mer. Xam nga problème la. Bis day ñëw topp kaa xewi. Ndax boo amee yërmande di topp kaa, ci jooy rek ngay nekk, jooy, jooy. Da ngay taal Cheikh Ahmed, gis ko mu yuuxu jooy, nga dem taal keneen, taal keneen, sa xol bi day naqari ba doo am jàmm. Yow maanaam kaa yi dalay xañ jàmm. Di nga tiim sa lekk doo lekk, di nga tëdd sa lal bi doo mën a nelaw, ndax yaa ngi yërëm beneen doomu aadama. Amul njëriñ. Lii ma leen di wax nii, yéen xam ngeen ko, yéen ñu baax ñi laa wax, yéen boroom yërmande yi, yéen yaay yi sentir am doom, bari yërmande, yéen laay wax. Ñaata yoon ngeen dem toppi kaa, tëdd mënu leen a nelaw ngir yërëm nit ki? Ñaata yoon ngeen jooy ci wàllum kaa? Bari na. Loolu nag li ko def mooy baax gi ngeen baax ak yërmande bi ngeen am ci jaam ñi. Kon bu leen dara jaral toppi kaa ci àddina, baleen. Yéen ñi ci nekkoon baleen, ñu ci nekkagut bu leen ci nekk. Dem leen ci live yu positif yu leen di mën a xamal àdduna, xamal leen seen valeur, jàngal leen lu am njëriñ, ngeen jàng dem. Su ngeen ko defut, da ngeen di sonnal seen bopp. Man ci lii laa ne léegi, ci loolu laa leen di woo. Joojo, ñu ngi lay féliciter bu baax. Lii nga def nii, jigéen bu jàmbaar moo ko mën. Yal na la Yàlla lafal cat, sàmmal la boppam te dimbaleel la boppam. Bi himmati Cheikhu Tijaani, bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bépp jigéen buy góorgóorlu ci àddina ak fu mu mën a nekk, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla suturaal ko, yal na Yàlla dimbali ko. Bépp góor bu yërëm jigéen, yal na Yàlla yërëm la. Kuy toroxal jigéen, yal na Yàlla toroxal la. Ak koo mën a dona, kuy naxaral jigéen, yàlla nga dee ci naqar. Ñaan gi moom may ñaan, ku métti nga baal ma, mais noonu rek laa ko mën a waxee. Donc mu ngi nii, jàmbaar jaa ngi nii, ñaanal leen ko Yàlla. Ñuy ñaanal jigéen ñu am jom ñëpp, nekk ci TikTok bi di liggéey. Aji Maas, maa ngi koy gis muy def ay publicité di góorgóorlu. Léegi maa ngi ko gis ci sogaan gi, wax naa ko ko, nee naa ko sogaan, fexeel ba loo cay wax nanga ca gis njëriñ. Mu ngi liggéey, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Mama Vulgaire mu ngi liggéey, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon it, Yàlla na ko Yàlla taxaw te dimbale ko. Jàmbaaru fàkk tëdd la, tarkal la. Jigéen ñëpp, yéen ñi ma yéegaloon suma live bi keroog, yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen, jërë ngeen jëf. Donc kon ma résumé leen première partie bi rek. Li may wax mooy yal na Yàlla dimbale maam, taxawu ko, suturaal ko. Beneen ba ca des, neen roy lu bari ci Mama Vulgaire, boroom xel mu teey la, kuy déglu la te am kilifa. Beneen bi ci des, li joojo réalisé nii, neen ko jéem a rêvé, ndax su ko benn, ñaar, ñett, ñeenti jigéen amee rek, man suma objectif dama koy atteindre, mooy jigéen ñi dem ci kanam. Su ko defee nag, dafay tax ñun duñ leen jaay doole, duñ leen mën-mëne, di leen tooñ.